Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Kon bii mooy suñu ñeenteelu jotaay bu ñuy ànd ak Cheikh Oumar Mbaye xafidahullah ci téere docteur Mouhamed Ahmad Lo bi nga xamante ni mooy Taqdisul Asxaas fi Fikri Suufi. Mu nekk téere bu bari coow lool lool lool. Moom moo waral chaque jour ñuy ci dalal Oustaz Omar Mbaye ngiree mu ñëw jàngatal ñu lan moo ci nekk, ndax ay saaga moo ci nekk wala ay xaste moo ci nekk wala lan moo ci nekk. Mbokk yi, li arab di wax laysal xabar kal muayyan, lu ñu la xibaare bokkut ak loo xamante ni dañ cey teg sa bët. Oustaz Omar Mbaye mi ngi ñëw léegi léegi. Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen rek ci mabxas bi nga xam ne day gëstu ci pas-pas yooyu nga xam ne dugg na ci biir tasawuf, te di pas-pas yoo xam ne yu doy waar la, ñu di ko wax xulul wala littihaad wala waxdatul wujud, nga xam ne bu mu si mën a doon rek day melal borom bi tabaraka wa taala ay melokaan yoo xam ne borom bi kowe na wëlis pas-pas yooyu. Ñu ngi doon tudd ñenn ci ñi nga xam ne ñi mujj a ñëw lañ, te nga xam ne seenu mbind tudd nañ fa pas-pas bi nga xam ne mooy waxdatul wujud. Ñiñ cité woon des na kenn ku ñuy wax Moustapha Mahmoud. Moustapha Mahmoud nag mufakkir la, maanaam ab xalaatkat la boo xam ne sufiyanke la, waaye nag ku tar la ci gum li ñuy tuddee alxulul, mooy jàpp ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ci mbindeef yi. Te sax moom xulul bi mu gëm ci yu yéesi la bokk, ndax xam nga romboon nañ ci bind bee paase benn waay boo xam ne dafa laaj kenn ci sufiyanke yi ne ko: mal farq baynakum wa bayna nasara? Maanaam yéen lu leen utaleeg nasaraan bi? Bu fekkee nasaraan bi dañoo wax ne yontu Yàlla Isa alayhi salaam doomi Yàlla la, waaw, yéen ngeen ne lépp Yàlla la, kon yéen lu leen utaleeg nasaraan bi? Waaja ne ko: an nasara xassasu, nasaraan bi ñoom dañ koo jagleel Isa, ñun nag dañoo wax ne lépp Yàlla la. Kii di Moustapha Mahmoud nag moom it xalaat boobu la gëm, maanaam mooy ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ci lépp, muy li ñu tuddee alxululul aam, te loolu dina leer ci kanam. Cheikh bi daf ko toxalal moom Moustapha Mahmoud, mu ne: wa mimma tarwihi al ahadithu fi l axira an Allaha yajmacu nnaasa wa yadharu lahum fa yunkiruuna, yadharu li kulli ummatin bi suratin la tacrifuha fa tunkiru, ila axiri ma xaal. Moom Moustapha Mahmoud nga xam ne ku gëm te dëgër lool la ci pas-pas bi ñuy wax xulul, moom moo wax ne bokk na ci li xadiis yi solo ci àlaxira mooy ne borom bi tabaraka wa taala day dajale nit ñi, daa di leen feeñu, su ko defee ñu daal di ko weddi, maanaam duñu ko xàmmee ci melokaan boobu.
Mu ne mu daadi feeñ ñeel xeet wu nekk ci melokaan woo xam ne xeet woowa duñu ko xàmmi ci melokaan woo. Su ko defee loolu day waral ñu weddi ne kii moom Yàlla la. Mu ne mu delluwaat daa di feeñaat ci xeet wu nekk ci melokaan wa nga xam ne moom lañ ko daan jaamoo. Dina ñëw cheikh bi sharha loolu, leeral ko bu baax. Daa di feeñ ñeel xeet wu nekk ca melokaan wañ ko daan jaamoo. Su ko defee nee na ñëpp daa di sujuut. Nee na borom bi delluwaat feeñ ci ay melokaan yoo xam ne nag yoon bi moom mosul toq ci seen xel, jaamoo wuñ ko woon sax si melokaan yooyu. Te melokaan yooyu borom bi feeñ day yóbbu am xel, maanaam da leen di jaaxal, da leen di yéem lool. Mu ne loola yépp nag li yuallimahum annahu min warai kulli suwar, da leen a bëgg a xamal ne moom kat mu ngi ci gannaaw bépp melokaan, wa min warai kulli shay, mu ngi ci gannaaw bépp mbir, wa annahu laysa ay shay, waaye sax li xew mooy moom daa doonu dara ci yooyu. Subhaanallah. Cheikh bi nee na hada alladi yuqarriruhu huwa alxululu alaam. Nee na Moustapha Mahmoud lii muy saxal nii, loolu la ñuy tuddee alxululu alaam. Mooy li ma leen waxoon, mooy ne lu ne yàllang ca, lu ne Yàlla daa wàcc ca moom. Mu ne ndax maanaa lii muy wax nii moom Moustapha Mahmoud mooy ne suñ borom tabaraka wa taala dafay feeñeel ku nekk ci melokaanu lam doon jaamu. Yow mi doon jaamu xirim wala ki doon jaamu xirim, borom bi day ñëw feeñu ko taxaw nekku xirim. Subhanaka, hada buhtaanun azim. Mu ne ki doon jaamu safara, borom bi day ñëw taxaw feeñu ko nekk safara. Ki doon jaamu aw nag it, borom bi day ñëw feeñu ko nekku nag. Ki doon jaamu nit, moo xam sax si melokaanu ay yëkk laak ay nag laak wala ay nit ñoo xam ne sax ànduñoo ak seeni xel sax, borom bi day ñëw jël melokaanu ñooñu daal di taxaw. Lu waral loolu yëpp? Parce que Yàlla min waraai kulli suwar, mu ngi ci gannaaw bépp melokaan, wa min waraai kulli shay, mu ngi ci gannaaw bépp mbir. Mu ne li mu wax nag ne laysa ay cheyin, mu ne taakidun li madhabihi fi lxulul, loolu day feddli li nga xam ne moom la Moustapha Mahmoud gëm ci pas-pas bi di xulul, wa daf'i ihaamil waxda, waaye day dàq itam nga foog ne moom li mu gëm mooy waxdatul wujud. Déedéet, moom li mu gëm mooy xulul, mooy lu nekk Yàlla daa wàcc moom. Foofu nag cheikh bi ne ama alxadiisu alladi istadalla bihi ala taqriri madhabihi faqad sabaqahu Ibnu Arabi kaahinu waxdati alwujudi ila alistidlaali bihi ala taqriri madhabihi. Nee na xadis bi nga xam ne moom la Moustapha Mahmoud daliloo, moom la layee ngir saxal li mu gëm ci xulul, nee na jiitu na ko ci kii nga xam ne moom mooy gisaanekat bi ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu waxdatul wujud, nga xam ne daal moo ko jiite, moo jiite yoonu waxdatul wujud, mooy kàngam gu magga si biir waxdatul wujud. Jiitu woon na ko di daliloo ci xadis boobu ngir saxal madhabam boobu, saxal yoonam woowu nga xam ne moom la gëm ci waxdatul wujud, bëgg a wane ne lépp Yàlla la. Waaye nag boroom xam-xam yi tontu nañ ko tontu boo xam ne saafara na, waaye itam doy na lool. Kon nag ku jàdd yoon wu jub wa, daa di ñëw di beew ci biir texte yi, di saxal pas-pasam boo xam ne bu bon la, kooka feneen la ko war a utee ji, waaye waru ko utee nag ci Alquran ak sunna, ndax pas-pas yooyu pas-pas la yoo xam ne yu yées la. Ñu seet Ibnu Arabi moom li mu wax.
Ibnu Arabi lii bi mu koy wax, mu ngi koy wax fi maaradi, maanaam ci tontu benn waay boo xam ne da doon sikkal kuy jaamu leneen lu dul Yàlla. Ah, gis nga mbiri nu mu yéeme. Xam nga kuy jaamu leneen lu dul Yàlla, dama defe woon ne xanaa boog lu ne lañ ko war a def, wëlis ñu di ko tagg wala di rafetlu la nga xam ne moom lay def. Waaye Ibnu Arabi moom day utal kooku ngànta, waa jooju nga xam ne day jaamu leneen lu dul Yàlla, moo xam nag lay jaamu wala safara wala lu mën a doon, moom la Ibnu Arabi di utal ngànt. Ñu déglu Ibnu Arabi lu muy wax. Dafa wax waa ji ne ko: waqad alimta qat'an in kunta mu'minan. Mu ne ko yow de xam nga ci lu wér, bu dee gëm nga, ne borom bi tabaraka wa taala yowmal qiyaama day feeñ ci ab melokaan ñu xàmme ko, mu wëlbateku feeñaat ci beneen melokaan ñu weddi ko, duñu ko xàmmee. Mu ne mu dellu wëlbatekuwaat feeñaat ci beneen melokaan ñu xàmme ko. Mu ne ah, pourtant nag kooku di wëlbateku di feeñ fii ak feeñ fële yépp, ñu koy xàmmee ak ñàkk a xàmmee, pourtant moom Yàlla rek la de, Yàlla rek la, nekkul keneen. Waaw, nekkul keneen, melokaan wu ne rek moom moo ca feeñ. Mu ne it te it ku seetlu dana xam ne melokaan yu muy feeñ ñu di ko xàmmi bokkul ak yeneen melokaan yi nga xam ne da siy feeñ te duñu ko xàmmi. Mu ne waaye daa mel ni rek bët bi, benn bët bi dafa taxaw taxawaayu seetu, maanaam nit ki gis Yàlla ci melokaan bi di ko xàmmee, gis ko fële du ko xàmmee, daa mel ni bëtam bi daa taxaw taxawaayu seetu, nga xam ne su si waa ji xoolee melokaanu la mu doon jaamu, melokaanu la mu doon jaamu wala la mu fas ci Yàlla, su boobaa da koy xàmmee, daa di ko reconnaître, nangu ko. Waaye bu fekkee xool na nag waaye fekk xoolut sa lam doon jaamu, su boobaa da koy weddi. Maanaam moom pour moom mbir mi lii tax ngay xool wala Yàlla di feeñ ci melokaan bii nga di ko xàmmee, mu feeñ ci bële doo ko xàmmee, nee na loolu yëpp dafa dellu ci da nga koo xoolee melokaan boo xam ne bokkut ak la nga façon si moom. Bi maanaa, pour gën a leeral, ki nga xam ne moom da doon jaamu aw nag, am koo xam ne da doon jaamu safara, bu fekkee ne moom aw nag la doon jaamu te xoolut aw nag ci melokaan wi Yàlla feeñee noonu, nee na su boobaa du xàmmee Yàlla. Niki noonu it ki doon jaamu safara wi, su fekkee ne daa xool leneen lu dul safara ci melokaan wi borom bi tabaraka wa taala feeñee, comme ni mu ko tuddee ci seetu boobu, su boobaa du ko xàmmee. Nee na loolu mooy li nga xam ne moom mooy problème bi. Kon moo tax mu ne fal miraatu aynun waxida, mu ne seetu bi benn rek la, maanaam benn bët rek la. Wa suwaru kathiratun fi ayni ra'i. Su ko defee melokaan yi nag moom mooy li nga xam ne moom moo bari ci bëtu ki nga xam ne ni moom mooy xool. Cheikh bi ne walxaqu anna hada alxaditha laysa fihi shibhu dalilin lilxululiyati wala li ahli waxdati alwujud. Mu ne li wér dëgg-dëgg mooy xadis bi, gaa yi nga xam ne dañoo gëm xulul wala waxdatul wujud, lii mënul nekk benn lay ci ñoom. Mu ne nag waaye balaa ñuy leeral li nga xam ne ulamaawu ahlu sunna moom lañ tontu sufiyanke yi nga xam ne dañoo gëm waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, ba noppi di jël ay texte di ko foye, di ko bëgg a def lay ci seen gëm-gëm yi nga xam ne gëm-gëm yu yàqu la, yu wérut la, nee na nañ rotal texte xadis bi jëkk. Kon ñu ñëw ci texte xadis bi. Xadis bi buñ fàtte ne muttafaqun alayhi la, bi maanaam Buxaari ak Muslim solo nañ ko ci seeni téere. Kon jàll na pont bi, maanaam waxatuñu wér na wala wérut, loolu du problème bi. Waaye problème bi mooy ndax li ci gaay yi di woote nii ndax mu ngi ca wala nekku ca. Xadis baa ngi nii: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala naasun ya rasulallah, Hal nara rabbana yawma alqiyama? Qaala hal tudarruuna fi lshamsi laysa dunaha saxaab? Qaalu la ya rasul Allah. Qaala fa innakum tarawnahu yawma alqiyamati kadalik. Abi Hurayra radiallahu anhu moo solo ne ay nit ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yonent, dañ lay laaj ndax suñ borom yowmal qiyaama daañ ko gis, ndax suñ borom yowmal qiyaama daañ ko gis? Yonent na leen: su fekkoon ne jant bi daa fenk te aw niir nëbbu ko, ndax gis ko di ngeen ci am benn problème? Ñu ne ko déedéet. Mu ne nag nu mel noonu ngeen koy gisee ëllëg yowmal qiyaama, maanaam amut xat-xat loo, amut bot bot loo, ndax jant bi fi mu nekk nii ñi nekk ci suuf ñépp mën nañ koo xoolandoo benn yoon, wala fépp fu mu fenk mën nañ ko faa xoolandoor benn yoon. Mbooleem ñamu fenk sa ñoom mën nañ koo gisandoor benn yoon, te kenn du pusanteeg sa moroom naan ko pusal, damaa bëgg a xool. Mu ne noonu ngeen di gisee Yàlla ëllëg yowmal qiyaama. Nee na Yàlla day dajale nit ñi, daa di wax ne: man kaana yacbudu shay'an falyatba'hu, ku doon jaamu dara na ko topp. Nee na su ko defee ña doon jaamu jant daa di jóg topp jant ba, ña doon jaamu weer daa di jóg topp weer wa, ña doon jaamu ay xërëm, lépp si dugg nag, nit yaag, safara yaag, nag yaag, xorondong yaag, mboolem lu ñuy jaamu da ciy dugg. Ku doon jaamu ay xërëm lu dul Yàlla daal na jóg rek topp loola. Nee na su ko defee nag xeet wi daa di des, di xeet wii di xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na nag xeet wi bi mu desee, naafiq ñu nga ci seen biir jamono jooja. Nee na borom bi tabaraka wa taala ñëwal leen ci melokaan woo xam ne xam nañ ko ca melokaan woowa, bokkut ak melokaan wiñ ko xam. Ngeen jéggal ñu, borom bi ñëwal leen ci melokaan woo xam ne bokkut ak melokaan wi ñu ko xamee. Nee na su ko defee borom bi na leen: ana rabbukum, man kat maay seen borom. Fa yaquluuna naudu billah, ñu ne ah, ñu ngi muslu Yàlla ci yow mii kat, ñun de ñu ngi nii sax suñuy palaas ba keroog suñ borom tabaraka wa taala di ñu ñëwal. Su borom bi tabaraka wa taala ñëwalee, suñu borom bu ñu ñëwalee daañ ko xàmmi. Nee na Yàlla daa di ñëwal leen ci melokaan wa nga xam ne salañ ko xàmmee. Mu ne leen: ana rabbukum, man maay seen borom. Nee na fa yaquluuna anta rabbuna, ñu ne ko ah, yow kat yaay suñ borom. Ñu daal di jóg topp ko. Yonent ne ñu daal di dóor pomba sa kaw jahannam, ñu daal di ko fa dóor. Bu ko defee ñu war a jéggi nag li nga xam ne ni moom mooy siraat. Foog naa ne sax lii ma jot a wax nii, yaakaar naa déggee ngeen ci ne la waaja doon wax naan xeet wu ne lay feeñu ca melokaan wañ ko doon jaamoo. Dégg ngeen ne loolu moom sax nekkut nag ci xadis bi far, waaye dina leen gën a leer incha Allah bu ngeen ñu toppee beneen xalqa bi ñëw, nga xam ne cheikh bi da cee tontu gaa yi seeni lay yi ñuy jéem a layee ci xadis bi. Am na si yoo xam ne sax nag day defi nit ree lool bu ko déggee. Incha Allah yaakaar naa ne di ngeen ñu topp beneen xalqa bi ñëw. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikr suufi. Tey nag ñu ngi sof ci fi nga xam ne fa lañ nekkoon ci xadis boobu nga xam ne ñii di ñi gëm waxdatul wujud ak xulul ak littihaad ci waa tasawuf dañ ko doon jéem a dalilu, di ko defi lay ngir saxal seeni pas-pas yooyu nga xam ne pas-pas yu wuute la ak sharia.
Ñu màngoon xadis bi keroog, xam naa dañ koy tënkaat rek ba pare doog a ñëw ci tontu gi nga xam ne moom la cheikh bi tontu ci ñi nga xam ne dañuy lay xadis bi. Kon ci tënk, xadis bi mooy xadisu Abi Hurayrata ci Buxaari ak Muslim. Aw nit ñoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ndax dañuy gis suñ boroom ëllëg yowmal qiyaama? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: waaw, jant su fenkee te aw niir doxu digganteem ak yéen, ndax da ngeen am benn problème ci gis ko? Ñu ne ko déedéet. Mu ne: noonu ngeen di gisee seen borom tabaraka wa taala. Daa dina Yàlla day dajale nit ñi, su ko defee mu ne ku doon jaamu dara na ko topp. Nee na ña doon jaamu jant ba topp jant ba, ña doon jaamu weer wa topp weer wa, ña doon jaamu ay xërëm topp xërëm ya, moo xam fa foofu nit laak bant laak xeer laak lu mu mën a doon, ndax taaxuut mooy lépp lu ñu jaamu lu dul Yàlla. Mu ne su ko defee nag xeet wii des fa, woy gom yaag naafiq yaag ñëpp a ngi ci biir nag. Nee na Yàlla ñëwal leen ci melokaan woo xam ne dafa wuuteeg melokaan wi ñu ko xamee. Bi mu ñëwee na leen: man maay seen borom. Ñu ne ko: Yàlla nañu Yàlla musal ci yow, wala ñoo ngi muslu Yàlla ci yow. Ñun de fii lañuy sax ba suñ borom ñëwal ñu, bu ñu ñëwalee daañ ko xam. Nee na Yàlla ñëwal leen ci melokaan wi nga xam ne moom lañ ko xamee. Nee na su ko defee mu ne leen: man maay seen borom. Ñu ne ko: aha kay, yow yaay suñ borom. Ñu daal di ko topp. Nee na ñu daal di duur pont ba ca kaw jahannam ba xadis bi jeex. Xadis boobu la gaa yi doon jéem a layee ci ne Yàlla day soppeeku mbooleem ay melokaan, nga xam ne ki doon jaamu nag wi, Yàlla day soppeeku nag ci kanamam, ki doon jaamu safara, Yàlla soppeeku aw safara ci kanamam, ki doon jaamu nit, Yàlla soppeeku nit ci kanamam, ki doon jaamu jinne, Yàlla soppeeku jinne ci kanamam. Ñu daal di wax nag ne loola mooy firndeel ñoom ci seen pas-pas biñ gëm ne lépp Yàlla la. Subhanaka, hada buhtaanun azim. Xam ngeen ne loolu lu doy waar la, pas-pas bu doy waar a nekk noonu. Cheikh bi nee na: ujmilu fi ma ya'ti arradd al ilmi ala ahli alxululi wal ittihaadi fi muxaawalatihim al istidlaala biha bilxadis almadkur. Nee na nag léegi damay tënk, xam naa fàtt nañu joxe page bi si koo xam ne dafa soxla page bi, mooy 480, si page boobu lañ nekk. Mu ne damay tënk kon tontu boo xam ne bu xam-xamee la ci ñi nga xam ne ñoo gëm xulul ak littihaad, ci jéem gi ñuy jéem a layee xadis bi. Point bu njëkk bi mu ne xadis bi de day saxal ne feeñu googu borom bi tabaraka wa taala di feeñu, àllaaxira dong lay am. Mu ne waaye sufiyanke yi nga xam ne, xoolal insaaf bi cheikh bi jëfandikoo foofu rek, fi mu ne waxut ne waa tasawuf de, daf ne wa suufiyatu alqaa'iluuna bil xululi wal waxdati, sufiyanke yi nga xam ne ñoom dañoo gëm xulul ak waxdatul wujud, ñoom dañuy diina woone borom bi tabaraka wa taala dafay melokaan, dafay melowoo melokaan yi ci àdduna. Ñoom dañu naan borom bi day melokaanoo melokaan yi ci àdduna. Te xoolal xadis bi moom la fa nekk mooy ne loolu àllaaxira rek lay am. Feeñu googu borom bi tabaraka wa taala feeñu ñi nga xam ne ñooy xeet wi, àllaaxira rek lay am. Ñoom ñii ñoom ñu ne lii day am ci àdduna. Xoolal contradiction bu mel nii. Ñaareel bi mu ne suufiye yi dañoo gëm ne borom bi tabaraka wa taala Day feeñu ku nekk ci kem pas-pasam. Su fekkee ne pas-pasam ba ci ak xërëm la, mu feeñu ko ci anamu xërëm. Su dee biddiw la noona, su dee aw nag noon la, da koy feeñu daal ca la mu gëm rek. Te su fekkee ne feeñu na ko ci beneen melokaan boo xam ne moom gëmut melokaan woo wala jaamut Yàlla ci melokaan woowa, su boobaa daf koy weddi. Su boobaa daf koy weddi. Si misaal, pour gën a leeral lool, ki nga xam ne ak xërëm la doon jaamu, bu ko Yàlla feeñoo ci anamuk biddiw, du ko xàmmee. Niki noonu ki nga xam ne aw yëkk la doon jaamu, bu ko Yàlla feeñoo ci anamuk doonu xërëm ak bant, su boobaa du ko xàmmee. Ki nga xam nag ne ñoom moom la ñuy tuddee al aariful mutlaq, muy ki nga xam ne dafa xam Yàlla dëgg dëgg dëgg. Gaa yi dañoo wax ne kooku day xam Yàlla subhaanahu wa taala ci bépp melokaan boo xam ne borom bi feeñ na sa, ndax moom dafa gëm ne Yàlla mooy jëmmi lépp. Ànd ak ne xadis bi day leeral ne jullit ñi, bi leen borom bi tabaraka wa taala feeñoo ca melokaan wu njëkk wa, bi leen borom bi feeñoo ci melokaan wu njëkk wa, dañ ko dàq, nanguwuñ ko. Bi mu leen feeñoo ci melokaanu ñaareel wi, ñu doog koo xàmmee ne kii kat mooy borom bi tabaraka wa taala. Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoom la borom bi tabaraka wa taala feeñu ca melokaan wu njëkk wa, xàmmee wuñu ko, mu feeñuwaat leen ci weneen melokaan wi, ñu dog koo xàmmee, ñooñu ñooy yonent yi, ñooy waliyu yi. Te sufiyanke ci seen bopp, ñoom reconnaître nañ ne ñooñu ñooy aarif yu mag yi. Te ànd ak loolu, ñi nga xam ne ñoom lañ wax ne ñooy aarif yu mag yi, ñoom melokaan wu njëkk wa ba leen ci suñ borom tabaraka wa taala feeñoo, xàmmee wuñu ko. Kon kat lii day màbbu seen fondement bi nga xam ne si lañ sukkandiku tey wax ne al aarifu man yaarifu llaha fi kulli suura. Aarif mooy koo xam ne day xam Yàlla ci bépp melokaan. Waaw, bu dee loolu dëgg la, wér na, lu tee melokaan wu njëkk wa ba mu leen sa feeñoo ñoom xàmmee wuñ ko? Loola kon day màbbu seen fondement boobu nga xam ne si la ñu sukkandiku. Ñaareel, ñetteel bi, ñii nga xam ne ñoo gëm littihaad, mooy gëm ne borom bi tabaraka wa taala dafa bennoo ak mbindeef yi, maanaam moom ak mbindeef yi benn lañ. Ñooñu nga xam ne ñoom lañ xamee al ittihaadiya, boo seetloo fii ci xadis bi, xadis bi day saxal ne am na ay jullit, am na ay yéeféer, am na ay naafiq. Loolu leer na ci xadis bi. Bu ñu fekkee dañoo sukkandiku nag ci xalaat bii nga xam ne moom la gaa yi gëm, kon léegi kan mooy seen borom foofu? Dafa mel ni kon seen borom foofu moom mooy kaafir, mooy yéeféer bi, mooy naafiq bi ak yeneen yi nga xam ne moo des. Ndax ñoom dañoo wax ne lépp Yàlla la. Gannaaw lépp Yàlla la nag, te xadiis bi moom feeñ na fa ne am na ñoo xam ne jullit lañ, am ñoo xam ne naafiq lañ, am ñoo xam ne ay yéeféer lañ. Bu fekkee Yàlla mooy aynu kulli shay, loo gis lu ne Yàlla la, xanaa kon yéeféer yooyu Yàlla lañ, ak jullit yooyu Yàlla lañ, naafiq yooyu Yàlla lañ. Ndax loolu jullit war naa wax wax ju mel noonu wala mu di ko fas? Ñeenteel bi mooy xadis bi dafay saxal ne borom bi tabaraka wa taala buy feeñu ëllëg yowmal qiyaama ci benn melokaan lay feeñu ci ñaari yoon yi yépp, bu mu si mën a doon. Bu ñëwee Ci benn melokaan rek lay feeñu. Waaye ñii nga xam ne nii ñoom ñooy ahlul xulul wal ittihaad, ñi gëm xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud, ñoom dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala day feeñu ci bépp melokaan ci benn jamono. Loola kon dàqwante nag xadis bi ba léegi bi nga xam ne ñoom moom la ñuy daliloo. Juróomeel bi, xadis bi de leeralut melokaan wu njëkk wi nga xam ne moom la wax ne suñ borom def siy feeñ. Amma melokaanu ñaareel bi, xadis bi xamle ne ko mooy yoon wi nga xam ne gisoon nañ ko fa yoon wu njëkk wa, melokaan woowu la suñ borom tabaraka wa taala di leen feeñuwaat ci ñaareelu yoon bi. Te loolu day dàq waxi xululiya, ndax ñoom dañoo wax ne bi annahu yadharu li kulli ahadin fi surati mu'taqadihi. Ñoom ndegam dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala day feeñu ku nekk ci melokaanu gëmam, kon loolu dàquwante na ak li nekk ci xadis bi. Comme ni ki nga xamee ne gaa yi nga xam dañoo gëm waxdatul wujud, ñoom itam nga xam ne dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala mooy jëmmi mbir mu nekk, loola it dàquwante na ak lii, ndax melokaan wu njëkk wi ci xadis bi, xadis bi leeralu ko. Te bu ñaareel bi dafa wax ne sa melokaan wañ ko njëkkoon a gis si la borom bi tabaraka wa taala si la leen feeñuwaat. Juróom benneel bi mu ne lii wax ji sax mooy nit su demee bay ut firnde daa war a ut firnde lu mu gëm. Ñii di woote pas-pas bii di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, ñoom dañuy wax ne dañuy jëlee ci Yàlla directement. Bal am na si ñoom ñoo xam ne sax dañuy rëy pour jëfee sharia yi nga xam ne moom la yonent yi indi. Kon lu tax ñu bëgg a lay xadis bi? Ñoom kay nañ jëlee mbiri rek si Yàlla directement comme niñ ko gëmee. Mbokk yi, juróom-benni lay yooyu, juróom-benni jàngat yooyu moo weddi tegtaloo gi nga xam ne ñi gëm pas-pas bi doon nañ ko tegtaloo ci xadis bi. Kon nag ci li paase, ci li ñu doon jàngat ci waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, li ñu ciy déggee bu njëkk mooy xalaat bii nga xam ne xalaatu tasawuf la, te ñu di ko wax xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, yàgg na fi de, ndax ña jiitu woon ca sufiyanke ya ñoo fent xalaat bi nga xam ne ay pas-pas yu yàqu la, tegal ko ay reegal ba noppi it di ko jàngal ñi nga xam ne ñoo leen topp, ñi di ko fas ba suñ jamono tey jii. Ñaareel bi bokk na ci liy wane ne ba suñ jamono jii am na ci sufiyanke yi ñu gëm pas-pas yi di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud. Bu njëkk mooy jëfe gi nga xam ne dañu koy jëfee li nga xam ne moom mooy pas-pas yi, wala li nga xam ne mooy maanay pas-pas yi ci seeni wirda ak ci seeni wëy yi nga xam ne dañ koy faral di wëy su fekkee ne dañoo am seeni jotaay. Te loolu romboon na ñu tudd ci yenn ci ñi nga xam ne ci seen biir wirde yi yooya mu nga ca. Ñaareel bi ci liy wane ne ba suñ jonni Yàlla ji am na ci waa tasawuf ñoo xam ne gëm nañ pas-pas yi, mooy màggal ak yëkkati gi nga xam ne dañ koy yëkkati Ñi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jàngat pas-pas yi, waaye ñoo ko tasaare, ñooña fonk gañ leen fonk ak yëkkati gañ leen di yëkkati, loola wane na ne ba léegi ñu ngi ko gëm. Kon ñetteel bi ci li koy wane mooy saxal gi nga xam ne ñu ngi koy saxal pas-pas yu mel nii ci seeni téere yi nga xam ne taalif nañ ko, te yooya am na lu si paase lu bari loo xam ne jot ngeen ko dégg si ñi nga xam ne tudd nañ leen, ku mel ni Ahmad At-Tijaani wala Mustapha Mahmoud wala ñeneen ñi nga xam ne jotoon nañ leen a tudd ci ñi paase si seeni mu àllafaat ñuy dëgëral pas-pas yu mel nii. Te it loolu dina gën a leer ci kanam. Ñetteel bi ba tey bi ñu jàngee bunt bi, li ñu si jëlee mooy pas-pas yi di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, mën nañoo jàpp ne ñoom ñëpp benn lañ suñu xoolee ci anam yi may bëgg a wax. Bu njëkk mooy ne ay pas-pas la yoo xam ne yu bona bon la, yoo xam ne it dafa dàquwante ak njàngale mi nga xam ne yonent yi Yàlla mosa yónni yépp moom lañ ñëwoon di ko jàngale. Foofu moom mën nañu jàpp ne ñoom ñëpp benn lañ. Ñaareel bi, mën nañu jàpp ne benn lañ ñoom ñëpp si bu ñu xoolee ne li muy yóbbu wala fi muy yóbbu mooy ñu yëkkati mbindeef ba yóbbu ko ci maqaamab Yàlla, te loola mooy sellal ko, moo xam ndax ñi jaamu jant bi la wala ñi jaamu nag wala ñi jaamu leneen yu dul yooya, yooyu yëpp dañ leen di yëkkati ba teg leen ci palaasu borom bi tabaraka wa taala, ànd ak ne ñoom ay mbindeef dong lañ. Ñetteel bi, mën nañu jàpp ne pas-pas yi yëpp benn lañ ci ne képp ku ci fas benn gannaaw boo xamee ne dëgg leer na, lay taxaw na ca borom, kooka dee weddi na Yàlla te génn na ci diina islaam, bu fekkee sax ne mos nay dugg ci diina lislaam nag. Ma ne foofu it taxawaay bu rafet ak maandute gu mat sëkk, nga xam ne borom téere bi junjoon na ne bokk na ci régal yu muy doxee mooy bañ a yéeféerloo kenn, waaye loolu feeñ na fii, nga xam ne dafa wax ne anna man i'taqada waxidatan min al aqaidi thalath, ñetti pas-pas yii di xulul, littihaad, waxdatul wujud, ku ci fas benn, xoolal mu daa dina min baadi ma tabayyana lahu alxaq, gannaaw boo xamee ne dëgg leer na ci moom. Nit mën na koo fas te dëgg leerut ci moom. Wa qaamat alayhi alxujja, lay daa di taxaw ci moom. Loola it du ñëpp la lay di taxaw si ñoom wala lay gaaw a taxaw si ñoom. Koo xam ne daal fas na ko gannaaw boo xamee ne dëgg leer na ci moom, aw lay taxaw na ci moom, kooka nag moom ku weddi Yàlla lay doon. Faqad kafara wa xaraja min diinil islam. Su boobaa weddi na Yàlla, waaye génn na tam ci diinal islam, su fekkee sax ne moom duggoon na sa jàkk. Wallahu taala alam. Kon nag foofu la ñuy jeexalee li ajo woon ci njàngat mii di mabxas bi nga xam ne moo doon jàngale alxulul ak littihaad ak waxdatul wujud. Su ko defee beneen xalqa incha allah dañuy dugg ci mabxasu thalith bi nga xam ne mooy ruwaadu madrasati alxulul wal ittihaad, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo gën a tasaare lii di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, ñoo ko gën a tasaare, ñu jàngat leen, jàngat seeni taarix ak itam lenn ci seeni xalaat insha allahu taala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.